Wala dara, mais wallahi la si nii ni may waxee yow, Masata moom xam na ko. Su waxtaanoon ba mu jubóo ba ne ko lii naa ko def Mali, su ma neexee dugal ko trois bii yoo xam ne kenn du ko dindi. Billahi la si laa ilaha illa
La ilaha illallah. Lii laa bëgg a dégg, lii laa bëgg a dégg, sëñ Cheikh Waalo, lii laa bëgg di dégg. Man xam naa ne am na lu la Yàlla may te mën nga.
Loolu man Masata dama ko xool mu teg ci bëtam.
Sëñ Cheikh Waalo, damaa bëgg li nga mën nga waxtaan ak Sénégalais yi fii, ñu jox leen rendez-vous àjjuma ca guddi, nga wax leen li nga leen di wax ñu dégg.
Li ma la
Te Akim a ngi nii, Akim yaa tax mu yéeg, Akim na toon a yéeg, yaa tax mu yéeg.
Li ma la mën a wax daal mooy.
Waaw.
Comme nii li ma la wax ñaa la mënu ma fee nekk di laaj kenn naan ko sarax wala dërëm wala nangam.
Waaw.
Xaatim bi may dugalee ay bii. Li muy laaj Masata moom, Masata xam na sarax bi. Contre Sénégal Congo, nee naa kon damay dugal Congo 3 bii, munu si dara. 3 bi da koy encaissé, wallahi ñi laa ko waxoon, par force Congo day encaissé 3 bi. Kon ñun bu insha Allah rabbi danañ wax ak man papa Masata mooy sama lépp. Dinaa waxtaan ak moom, yow mi dinaa waxtaan ak yow WhatsApp, lu ci mën a am man dina lu ma ci xam. Yaa ngi fi yëgal ñoom saa Tuubaa rek, yéen fi daan ne xam nañ ay sëriñ yu ko defaar jël si woon fii ñu leen ñaanal. Man ñi leen doon ñaanal ci laa bokk daaw. Ren ñaanaluma leen, mais dansé lañ ci kan bi. Ñoom ko defaar dansé lañ ren jii ci kan bi. Mais suñ match final mooy match Mali bi, bu ñu fexee ba génn ci, li ci des suñu borom xëy na mu yombal ko, mais nañ fexe ba génn ci match vendredi bii.
Bi sëñ Cheikh Waalo, yow xam nga ne match bii génn ci jafewul ci yow ak say moroom, jafewul. Non mais xam naa nu mu demee, xam nga nu mu demee. L'essentiel li am solo ba am solo mooy loolu fi jàlloon. Ña la ko yoreel ak ñii di la seetaan du benn. Ñii sénégalais yi la, ñii dañoo bëgg ngeen ñëw soutenir leen Sénégal. Seen say doom ak seeni doom ñooy àndandoo bëgg siggi ci kanamu sénégalais yi.
Waaw.
Gars yi, commentaire yi da ngeen ci taxaw, commentaire yi wax sant ma leen loolu ak lépp lu mu métti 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 métti. Daa am ñoo xam ne ni ay kilifa yoo xam ne ni tey jii ay ci fédération lañ nekk, nañu bàyyi sëriñ si ñuy jël di waxaale ak ñoom. Bu Sénégal gañee ñu fàtte leen, loolu du yoon. Te ñun slogan bii ñu yëgal Sénégal, slogan bii ñu xewal, li tax ñu xewal ko mooy bañ a yoral ci kenn dara. Koo dem da nga naan ko: "Ah, sa réew de soxla, boo ñu mënee dimbale nga dimbale ñu, boo ñu mënta dimbale, ah, wax dëgg Yàlla nangam." Loolu boo ko defee doo tooñ kenn, doo yoral kenn bor.